Booy nag réew ngeen, booy réew ngeen, booy lan la yéen sénégalais nag woy ma gone yi man daal ñii ñan la, ñii fu dëkk. Ya yàq.
E dey smoke igbo.
Yéen nag ngeen nuyul ma waa Camp Pénal, nuyul leen ma waa Camp Pénal, ay 100 mètres ak Koutal ak yooyu, nuyul ma leen. Yéen booy ngeen ni kan moo yàq digg Ndakaaru? Sénégal nag, sénégalais yi nag wuy ma, ah du yéen a ngi tooñ, da ngeen di tooñ, ah léegi da ngeen di tooñ. Yéen a ngi tooñ nag, lii moom tooñ la moom. Ngeen ni ko yàq digg Ndakaaru, yéen kan moo yàq digg Ndakaaru? Kan moo yàq digg Ndakaaru laa?
God have mercy upon us.
Ah waaye dëgg xale yi nag yéen manifesté wu leen rek da bàyyi tooñ nag, lii moom tooñ la moom. Ah ngaaka la, ngaaka lañ wax léegi lu ci yoonu Ali Sène. Ah yéen am ngeen fi taxaw fi naan Ali Sène yaa digg Ndakaaru. Kenn du ma yëriñ man contestant bii naan Ali Sène yaa day digg Ndakaaru. Léegi yéen nuyu leen ma waa Camp Pénal ay Koutal buñ ma laajee ay Camp Pénal ak Koutal ak yooyu buñ ma laajee rek nuyul ma leen. Neen def ak coono waa sénégalais lii lan la? Ah tàmbaleeti ngeen manifestation ya. Ah réew mi nag jamono ji toll fi mu ne nii Sénégal nag, yée Sénégal nag taxaw na, réew mi taxaw na de. Gars yi tëj nañ place ya, jaaykat yaak commerçant yaak élèves ya, ñoom daal fi mu ne nii nee nañ Ali Sène yaa digg Ndakaaru. Man pare naa ci, man kenn du ma yóbbu, man sama yoon nekku ci.